Bon, bii benn mara la woon, am benn taalibe. Taalibe bi am na 35 ans, liggéey liggéey liggéey, xarmat di bay ba am 350 000. Woo sëriñ bi ci njëkk ak teraanga, ne ko damaa bëggoon nga wutal ma jabar, parce que waxambaane laat, soxla naa jabar. Sëñ bi ne ko wax dëgg fa Yàlla, tey nga ma doog a wax téere kaamil nga bind, kon tey la lan? Mu ne ko tey la àllarba. Mu ne ko ajjuma neel am nga jabar. Koo bëggoon? Mu ne ko papa, réeréwoo mbir, doomi Abdou Ndiaye jooju nekk suñ ginnaaw kër, moom laa bëgg. Mu ne ko Aminta? Mu ne ko waaw, xale bu rafet, may naa la ko. Paa bi alxames sëriñ bi takkal boppam ndaw si. Waaw, yónni ko fu sori na, xale bi dem ñëw la samedi, fekk paa bi aye xale bi ba xale bi sëy, war a aye ci samedi ji. Taalibe bi yegsi, ñëw rek gis gel bi di kii, mu ne ah Mara, kañ ngeen def sëy bi? Mu ne ko faf naa ko takkal sama bopp pour mbiri ndigal, damaa del ko gën a bëgg ma takk ko, te wuy waajur waaw la sant, xam naa ne waxoo ci dara. Mu ne ko déedéet kay, waxuma ci dara kay, loolu kay lu rafet la. Bon, taalibe bi mer na, xamul lu muy wax sëriñ bi. Sëriñ bi toog ba boori 5 heures, ne ko waaw waaw, kooku du Moussa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tee ñoo doxantu ji? Mu ne ko ah kay, kontaan ci bay bëgg a dee. Ñu génn di doxantu, sëriñ bi di dox ba yàgg, ne ko Moussa, moo yow mbaa kontaan nga? Mu ne ko sant Yàlla bu wér, ginnaaw yow kay yaa ma gënal sama lépp, wax dëgg kontaan naa. Mu ne ko waaw, lee garab gee feexu la, duñ fa dem toog rek waxtaan? Garab gee feex na, waaye bu ñu fa borom fekkee dañu dëgg sa ndey. Man garab gee doo fa dem, parce que borom moo ko moom, boo fay dem muy téegal sa ndey. Waaw, garab gee bu fa dem, man du ma dem. Waay waay, nañ dem rek, loolu dara, nañ dem Moussa, ay loolu. Ñu ñëw toog, Moussa ngi mer. Sëriñ bi toog na ko waaye waaye Moussa jóoba juba ma kuy mee di dem ak kuy ma ne saa kër bu mën. Mu ne ko bu ma la ko nëbbul de, kuy mee mën naa dëgg ndey sa kuy mi ak borom. Kuy mii laa la wax, mën naa ñuus sa ndey ak sa kuy ma ne kër ga. Loolu rek laa amal loo la wax. Waaw. Mu ne ko yow Moussa, buñ fi yàggee dégg nga nga dóor ma, maa ngi ñibbi, maa ngi yegg kër ga.